Acca mbokk yi, dañuy dem ci combat bu mag bi, moo nekk drapeau ADPE, muy association des éleveurs des Parcelles Assainies et environ. Macha Allah, mbokk yi, Prince moom moo koy bëree ak Mor Kankang. Ñoom ñaar ñi ngi toog, Fadam tout buur géwél ñi ngi toog. Dañuy bàyyi ñaari champion yi, ñoom ñaar ñëpp ñu jug taxaw nii ci digg bi, nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Ah, buur géwél, Fadam tout.
Waaw.
Acca bismillah, Mor Kankang, Prince, kaay leen. Prince kaay, Mor kaay. Acca kaay, fii la, fii la, fii la, fii la. Ñu toog, ah, ñu toog. Baal leen ma mbokk yi, baal leen ma. Mor Kankang, bismillah, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo waa àddina.
Modou Mbaye, fay nan la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa. Doolee di santaat sëñ Abdul Karim borom Makaarimal Axlaa, di sant sama grand frère Tafatine, di sant Franc, di sant sama adversaire Alaaji Fadam, Père Mansour, ñu lay sant bu baax. Modou, ñu lay sant. Père Bour, di sant bu baax, di sant sama papa yi nga xamante ni ñoo teew fii. Modou, di sant nag bawal bawal yi fi teew yëpp, di sant bawal bawal yi fi teew yëpp, di leen wax ni lii dossier kii nee naa ko Jibi Sëy la rek, kii Jibi Sëy la. Njool moo ma booleeg moom rek, njool moo ma booleeg moom. Jarut ngeen di wax, yéen bokku leen. Bu jour ba man ak moom si biir géew bi la, incha Allah. Wasalaam, wasalaam.
Prince, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Modou Mbaye, maa lay fay. Ginnaaw ba ma sante Yàlla.
Ay njaago rek.
Maa ngi nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu ñu ma àndal ñëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine, rawatina waa Ginnaaw Raay. Di nuyu tamit ñu ma fekk si plateau bi, rawatina Mansour Ba promoteur bi, di ko nuyu bu baax, di ko jaajëfalaat. Di nuyu ñoom Fadam, Alaaji Buur Géwal. Waaw, di nuyu tamit mbër yi fi nekk yëpp, ku si nekk sa tur ak sant, maa lay nuyu di la jaajëfal. Di nuyu tamit waa Ginnaaw Raay comme ni ma koy waxee saa su ne. Di nuyu sama booy bu baax a baax.
Fadam tout buur géwél, yaakaar naa ni combat bi ñi ngi ko doon xaar bu yàgg. Le 26 lañ ko jàppoon. Yëfi fédération bi tax ñu puusaat ko bala 30. Mor Kankang, Prince ngi, yéen ñaar waxante ngeen via man. Kii wax na jox ma, ma jottali la nga wax, jox ma, ma jottali ko. Bis ba le 30 la. Loo leen nar ci bisu le 30, Mor Kankang fa Prince?
Waaw, bis bi le 30, ànd ak samay mbokk rek, ñëw jàpp ko daan ko, moom laa seq ak moom.
Jàpp ko daan ko.
Jàpp ko daan ko si moom laa seq ak moom.
Prince.
Modou Mbaye, ah, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si bis bi ak jaam ak salaam. Ba arbitre bi tëj barrière yi.
Jàpp la daan la la séq ak yow la wax.
Arbitre bi tëjee barrière yi, lu waaye waxoon dina si delluwaat.
Modou Mbaye.
Prince ak taayam, Prince ak tolluwaayam ci sa kanam, ça pose pas problème, Mor?
Man Modou Mbaye, su ma demee bay xalaat njool wala taay yii.
Waaw.
Kon bu yow ma tekki sama ngem. Man passé naa fu may xoole ay taay ak ay yii nii. Man bëri moo ma ñor, fulla fayda, ñëw sa koñe sa gañ, jàpp ko daan ko, moom laa seq ak moom.
Ku mu mës a bëreel moom Mor Kankang muy moroomam dafa dox ci sa kaw, te nee naa la du bëre ci ay ngemb, bu jàppee sax ci cër day bëre. Kii adversaire la de, Prince.
Modou Mbaye, kii bu doxee sama kaw daa jébalu si. Comme lu may wax chaque jour rek, lépp maa koy def. Bu arbitre wàccee loxo, ma dox si kawam, jëlee ko fi dem sama yoon. Man dañ maa yónni yaa xam te ma.
Waaw.
Mor Kankang. Mor Kankang, Prince. Prince, contrôler sa langage. Prince, Mor Kankang nga ko séqal.
Bamba, Bamba, buur géwél ak Fadam tout ñi ngi wax. Ñëwal.
Mani.
Waaw.
Prince na contrôler langage am.
Ndax lan?
Bu dëgër bi lay dajal Mor Kankang.
Prince wuyul, mu ne nga xoolaat ni ngay waxee.
Waaw, Alaaji Buur. Mor Kankang champion la, dafa def ay preuve ba lam boole ñu maak moom. Xeebu ma ko si dara. Mais damay wax lu ne si man rek. Chaque jour loolu laay indi.
Lu ne ci yow. Lu ne ci yow.
Lu ne si man laay ñëw appliquer ko dem sama yoon.
Mor Kankang, da nga jóge ci benn combat bu décisif, nekk le prince des arènes. Amoon opportunité pour dem dans la cour des grands. Nga préféré taxawaat. Est-ce que jàppoo ni que yaa ngi ci risque bu extraordinaire sa diggante ak Prince?
Man bi ma war a am si lam amaguma ko. Si combat bi laa koy amee. Kii nee naa la njool moo nu boole.
Indien bi la de.
Barke Sëñ Fallu, njool moo nu boole.
Kii indien la de.
15 combat la def, moom 8 combat la am. Man ma def 15 combat, 15 victoire.
Waaw.
Lamb moo daa am lu tax rek, waaye bu jour ba dinañu xam ne kii kirij bi la.
Waaw.
Du njool de, kirij la. Te lu mu jàpp day jóg. Barke Sëñ Fallu.
Prince, dafa am lu ma seetlu sa combat sa diggante ak Modou Anta. Njool mi toll ni Prince, alaaj sàppali nekk un géant. Ñu gis ne que Prince jël na fa ay coups yoo xamante ni que tubaarkàlla Modou Anta blessé na ko.
Face à un adversaire de taille mel ni bu mel ni Mor Kankang, nga gis ni muy xeexee ak agressivité bi ci moom, est-ce que Prince am na lu mu jubanti ci xeexam wala ci gardam?
Waaw, Alaaji Buur, waaw, dañuy sant Yàlla, ñun ay xale ndaw lañ. Waaw, ñu teg ñu tamit si ay sar, ñu am coach, am staff, am encadrement. Waaw, gënoon na métti tamit, ñu koy jaayante di matal suñuy yenn faay ba tey jii. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, ànd seeg suñuy coach, ànd seeg ñëpp ñoo xam ne war nañ ñu see mën a jàppale.
Jërëjëf Sàppali.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Fadam Tour. Waaw.
Waaye man fi may njëkkee damay ñëw ci Mor Kankang.
Waaw.
Carrière Mor Kankang yëpp, Mor Kankang mësta arrière ci làmb.
Ah.
Carrière Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang mësta arrière ci làmb.
Waaw.
Te Prince ñi mu dajal ci làmb ñëpp da leen diriger.
Te ku Prince dajel arrière nga.
Déggoo li ma la wax, carrière Mor Kankang mësta arrière.
Te ku Prince dajel.
Da laa diriger ci làmb.
Mor.
Mor Kankang, ndax combat bi bu Prince doxee sa kaw, lan la amateur yi mën a gis?
Xanaa ma dee.
Ah.
Arrière moom xanaa ma dee.
Nga arrière Prince?
Bii dama ko bëggut.
Waaw.
Même boo jëlee coup de arrière.
Barke Serigne Fall dama ko bëggut. Lii bëgguma si dara.
Mor, da nga koo waat de.
Barke Cheikh Rafal bëgguma si tus.
Ah.
Boo jëlee coup ci Prince do arrière.
Nee naa la kii presse yow damay jëflante ak yow ba nga xam ne jëflante na ak yow.
Jëflante bu demee nan, bu demee nan, bu demee
Barke Serigne Fallou. Jàkkaarloo xool ma. Dama jëflante yow lii weeru ragal la.
Prince xool ko.
Dindil sa weer yi ñu jëflante.
non, Prince ñi mu ko xool.
Dañu war a jëflante man ak yow. Sa weer yi ngay dindi ñu jëflante.
Prince ku Prince mu nga dajante ku la ñemee nii.
Nee naa du ma la arrière benn pas.
Alaaji Fadam, kii lu muy wax nekkul si moom. Man bu ma la waxee lii la, lii laay def.
Dëgg.
Kii bu digg géew lu muy wax nii, bu si delluwul ginnaaw, combat bi du mat 30 secondes.
Yow ñeme ngaa dox ci kaw Mor Kankang mii dirige ko comme ni nga daan def yeneen gars yi.
Fadam amul sax xalaat, xanaa ma bañ a ñëw stade.
Fadam damaa ñaan mu Yàlla mu mat 30 secondes.
Ñaanu mu mat 30 secondes.
Ñaanu ma ko.
Lu ma mooy lu ma la wax sànq, daa ñëw pour jébalu si. Xam nga boo jébalu see dañuy ñëw rek xalam la nga xalangu.
Dama ko ñaanut. Fadam.
Yow Mor Kankang mii mës mu jébbalu ci sa kaw.
Fadam man góor gu dëgër laa.
Waaw. Dégguma.
Keroog dama toog ak sama yaay.
Waaw.
Mu ne ma Mor bis boo arrière ci lam ma bàyyi la. Ma ne ko yaay booy, mu ne ma ne ko man góor gu dëgër laa.
Mor, maa doo yooru.
Barki sëñ Touba la li gindal. Bis boo déggee ne Mor arrière na. Xanaa kon Mor daa àndut ak xelam rek.
Waa léegi loolu.
Waaye Mor mu ànd ak xelam ba ñëw.
Waaw.
Waaw.
Foo taxaw foo teg sa tànk boo ko seqee njool nga foo ko teg ma teg ko.
Léegi Fadam moom ci arrière bi la nekk, mais dama lay dugal foofu tuuti.
Naa la dóor ba nga daw.
Waaw.
Bu dee arrière oo ba yéen ñaar ñëpp ngeen daje, yéen ñaar ñëpp a bokk loolu ci bëre, ci biir bëre. Mor Kankang yaag Prince ci bëre ndoxtu
Ndox tu bëre.
Waaye ndox du bëri lan kii maa ko dàq bëri fop.
Yaa dax bëri Prince.
Kii maa ko dàq bëri.
Foo ko teg?
Xam nga ñoom dañuy toog jàpp mbapat yi koñ yi nii ay saaku ceeb yi. Man damaa tarabiwu lam. Man Bawal laa tarabi walan def 9 combats 9 victoires yëpp bëri dóor la. Donc egg si Bawal donc egg si Ndakaaru Njaay gii. Waaye tëggal ma waay.
kalamale ay ay waa ay waa ay waay jagaj jagaj kookoy Mor Kankang mooy doomi Bawal ji.
Laa ilaha illallah. Mais Modou Mbaye, c'est la première fois ma gis ku ñemee Prince nii.
Alaaji Fadam,
Gars yi may la ñu tuuti rek.
Waaw, Prince nga ni wuyul
Modou Mbaye,
May la ñu tuuti rek.
fa. Waaw, Prince.
C'est la première fois ma gis ku ñemee Prince nii.
Prince wuyul loo bëgg a wax?
Te Prince Pikine dañ ko yónni yàkkamti ko.
Modou Mbaye, lamb lamb la. Bëri bëri premier combat sax ay champion lañ, ndax dañoo tarbiwu lamb jaar si mbapat.
Waaw.
Waaw.
Mbapatu Jurbel yooyu ñuy wax, dama ko bëre ba sonn. Ñu ma àndal mun nañ ma seede. Boobu bàyyi ñu ma sax pour ma bëre. Man lamb dama si dund lu ne. Moo tax amul lenn loo ma si yëg.
Yow mbapatoo bëri dóor. Mbapatoo bëri dóor.
Mbapatu bëre doo dama ko bëre, mbapatu séeréer dama ko bëre.
Modou Mbaye. Modou Mbaye yow da nga ma fekk Réfane.
Man ñu ma xam ñëpp si mbapat lañ ma xamee.
Waaw,
Da nga ma fekk Réfane.
Aha.
Ma fay def jaloore.
dëgg la.
Ma daan samay morom.
Waaw.
Daan samay morom. Bañ ma wutal mbërëm Ndakaaru Njaay ma ne leen doyal naa.
Bu ma la fa fekkoon
Nga ne boo ko fekkoon looy def?
Boo fekkoon nga xam. Barke Sëñ Fall boo ma fekkoon sama biir
lay door bam dee.
Kan ngay dóor?
dëkk laa la wax boo ma fekkoon sama biir dëkk machine am nji laa leen njiyee.
Mor toogal, Mor toogal rek, bul jóg.
Machine nji laa leen njiyee.
Toogal.
Man Modou Mbaye,
Waaw, Mor, loolu lan la Mor?
Toogal Mor.
Yàlla dafa ma Yàlla
Non kii maanaam dama war a jëflante ak moom.
Ah
Kii maanaam ak coow la fi nekk sax damaa yàkkamti combat bi ñëw ba ma jëflante ak moom.
Nga ne le 30.
barke maam Seera Fall lu muy wax gëmu ko. Buñ lancement woon fii nii ay mboqam pare si combat bi.
Laa ilaaha
non, jarul lancement, jarul
Yaa ngi dégg?
nga ne lan?
jarul
Moo tax wax ci jarul muy bëri, nit looy wax day ne si yow.
Non, Prince doo lancement.
Jibi see nga.
Yaa ngi dégg?
Nga ne lan?
Jibi Sey jàmbaar la.
Jooy rek lay def.
Jibi Sey acteur la.
Da ngay bàyyi jooy yi. Ñun d'accord ñoo jooy.
Jibi Sey acteur la.
Góor Yàlla dëgg day.
Jibi Sey da nga koy respecté.